Cheikh Omar Diagne moom nag am na ñoo xam ne jot nañ ko porter plainte te fas nañu yéene suba ak jàmm gannaaw tisbaar buñ jullee ba noppee ca jumaay Masaalikul Jinaan ca Colobane ca Ndakaaru ñu amal ab marche ñaawloo ko ay kàddoom ak i jëfam jëmee ci tarixa yi. Pape Mbaye Diaw.
Kilifa diine yu takku ñoo dajaloo ci résidence Cheikhul Khadim ngir naqarlu wax ji nga xamante ni Cheikh Omar Diagne wax na ko jëmale ko ci Serigne Touba. Buñ sukkandikoo ci ko yor seen kàddu, Serigne Fallou Fall Mbawor, wax ji duñ ko bàyyee noonu.
Ndax Omar Diagne dadul kenn ba war a mën a taxaw di jël kaddu yoo xam ne kaddu yu ñaaw la, wala muy jël wax ni dañu war a réviser wala dañu war a seetaat mbindum Serigne Touba. Loolu day gën a firndeel ak ñàkk xam-xamam, ndax Serigne Touba mbindam mënee su ko réviser. Jekk nañ nag pour jàkkaarloo ak moom lu ñu ci mën a am rek jël, ndax politique kese gis nañ ko moo fi jaral ay nit ñii dee ñu tëj leen, loolu ñu def ko bu fekkee moo leen ko jaral. Waxuma nag ñun ñi nga xam ni adduna sunu adduna ak sunu alaaxira loolu ñu bëgg.
Moom mi nag nga xamante ni wax ji da ko naqari woon ba mujj sax muy jooy, Serigne Modou Bara Dolly doon président convergence taxawu ndonoy mag ñi di sàkkuti ci taalibe yi ñu jóg taxaw ngir mën a jàmmarloo ak Cheikh Omar Diagne.
Ñun li nga xam ne moom la ñu Sëñ Tuubaa defal, gëm naa ne ñun ñëpp tey war noo sol dalli weñ jëkk ngir jëmi Sëñ Tuubaa. Suñ ko toppee ak Cheikh Omar Diagne te defuñu lañ ca war a def, ñun kenn ku dox suñ diggante Sëñ Tuubaa ak koo mën a doon, danañ jàkkaarloo ak yow koo mën a doon.
Ci loolu sax dañuy fas yéene amal benn marche ci ajuma ji.
Buñ jullee fa nga xam ne mooy Masaalikal Jinaan, buñ génnee ak autorisation bi nga xam ne de moom lañ dugal, danañ dox dem place Lubis. Képp ku ko war a ànd ak ñun, ànd ko ak ñun.
Gannaaw marche boobu nag, ñi nga xamante ni ñoo di kilifa diine te nekk fii ci Touba daal dina ni porter plainte Cheikh Omar Diagne. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Ministre Alioune Dione nag jàpp na ni moom Cheikh Omar Diagne dafa war a jéggalu ci kàddu yooyu nga xam ne yëngal na ay dënn yu bëree bëri ci biir réew mi gannaaw bi mu ko waxee. Su fekkee nag ni wér na ni def na erreur, loolu la ci toftal. Moom Alioune Dione moo nekkoon tey ji ganu émission yoon wi.
Da ngay nekk ci liggéey bi ba tax yenn dossiers yi ba lenn la lay ump. Moo tax man comme aw ma ci information yu bëri. Je sais que Cheikh Omar moom mën na juum ci wax comme man mii ni ma mën a juumee ci wax.
Kon Xalaat nga ne dafa juum?
Yaa ngi dégg? Non, c'est-à-dire comme wax ma ko, xam nga balaa ma ne xalaat na balaa ma kii mooy ma xamoon en substance, mais comme xaw ma li mu wax, mënu ma cee sori. Man ci principe rek laa mën a yem.
Parce que dem na sax bay wax ne mbindum mag ñi, moo xam Serigne Touba la, Hadj Malick wala Baye Niass, ay mbind mi loo xam te ne war nañ ko mën a soppi, modifier ko, du loo xam te ne rek dafa war a fix ñu bàyyi noonu.
Non, loolu yi dégguma ko. Loolu dégguma ko te yaakaaruma ne xëj na moom Cheikh Omar dina wax ne teen bind dañ ko war a Bu fekkee man lenn xam naa ko, c'est-à-dire Souleymane Bachir daf ñuy jàngal loolu.
Kon de xamoo li xew kon. Ah si, loolu la wax.
Toujours science dafay dox. Dox gi muy dox nag, am na yu bëri da nga koy contextualiser. Loolu moom xam naa ne day am, mais tekkiwul ne da ngay toppil ñooña la ñuy bind wala la ñuy wax. Principe yooyu man ci laa yem parce que déggaguma na mu ko waxee.
Tiwaawan tey wax na si burdu bi, sëñ Moussa Al Amin ci boppam mooy yëkkati kàddu. Touba aussi doomu xale bi yëkkati na kàddu, jàll na tey ci RFM. Loolu moom kenn mën ko wedd.
Waaw, lu fekkee loolu man dinaa bu fekkee ne am na moom, xam naa ne peut-être mën na nekk njuumte, te boobaa Cheikh Omar ni ma ko xamee am na grandeur, moom boobaa day jégalu rek mu jeex. Bu fekkee ne dafa juum, loolu rek lay def.
Mu nekkoon Alioune Dione, ministre de la microfinance, doonoon ganu yoon wi tey jii. Alaaji Njoogu Jeen doon ko dalal. Cadre yi bokk ci parti Gëm sa bopp les jàmbaar bu Bougane Dany Gueye, ñoom ñaawlu nañu bu baax a baax itam kàddu Cheikh Omar Diagne yooyu, teg ci nag ni ministre Cheikh Tidiane Dièye mi yore wàllu ndox mi dafa war a démissionner ndax li tukkee ci xabaar ci Cheikh Dieng mi nekkoon directeur général ONAS te ñu wàccee ko. Tey jii nag la ñu wax ni nag ci conférence de presse seeni position ci ñaari mbir yooyu. Idriss Alwalid Sy Sow.
Kuréel gi ëmb ay cadre Gëm sa bopp les jàmbaar, ñoom ñi lee jàpp na ni 5 weer a ngi ni gouvernement bu bees gi demul puusul ci tuuma yi nga xam ni Cheikh Dieng def na ko ci kaw ndodd jëwriñ ji yore ndox mi. Ñoom cellule bi lenn lañ bëgg mooy mu daal di tekki ndombal tànkam ci nu ma gën a gaawee. Moussa Niang moo yore seeni kaddu.
Docteur Cheikh Dieng dafa accusé Cheikh Tidiane Dièye ni ko da nga nekk valet lobby yi, da ngay lekk seen mburu, mais également annoncé yeneen scandale ci biir ministère bi, ba pare wax ko ni ko da ngay def marché yaa ma neex. Ci loolu ci la ñu génnee beaucoup de documents yoo xam ne qui sont avérés faux. Donc li ñuy exiger au niveau de Gëm sa bopp mooy ñoom ñu démettre leen ci seen fonction pour que la lumière soit faite, mais également ñu mën a conforme ci slogan jub jubal jubanti.
Ci bile waxtaan ba tey, Gëm sa bopp daal di joxoñ baaraamu tuuma directeur général bu ASER, mu daal di rek naqasal entreprise bu Sénégal ci kaw bu Espagne.
Beneen scandale bi moom mooy scandale bi nga xam ne moo jëm ci wàllu ASER, muy électrification rurale. Dafa am deux entreprises, benn bi de droit sénégalais la par des jeunes sénégalais, beneen bi ay espagnol ñoo ko moom. Montant projet.
Bi nekk 91 milliards 833 millions et cetera. Ñu joxe une avance de 36 milliards. Maintenant bi ñuy def cogestion bi, entreprise de droit sénégalais bi ak bi nga xam ne mooy espagnol bi, DG bi au nom du populisme dafa ñëw pour rationaliser, dafa ñëw pour renégocier les contrats, ñëw dindi paternité contrat bi, teg ko ci ki nga xam ne moom mooy entreprise de droit espagnol bi.
Ñoom nag ba tey ñu ngi ñaawlu kaddu yi nga xam ni Cheikh Oumar Diagne daal dina ko yëkkati jëmale ko ci tariixa yi.
Cheikh Omar Diagne, koo xam ne dafa toog ni bëggul Serigne Touba, nekkul ci xolam, accuser les mourides ni seen jumaa yi dafa am ay insignes maçonniques. Dama jàpp ni ku mel noonu nga fal ko à la présidence de la République mooy cautionner position yi nga xam moom la am par rapport ak confrérie yi. Ñàkk koo dindi par rapport ak li mu wax dafay wane ni Diomaye ak Sonko dañu ànd ci li nga xam ne moom la Cheikh Omar Diagne wax.
Ñoom ñi le nag, les jàmbaar bu Bougane Gueye Dany, daal dina ñaawlu anam gi nga xam ni gouvernement bi daanaka boobu ba léegi deful li ko askan wi di doon xaar. Waaye tamit ñu ñaawlu anam gi nga xam ni Elimane jëwriñ ji wax na ko jëmale ci wàllum motion de censure gile.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Xabaar bi tey jii moo doon ni Assemblée nationale waxtaan nañ ba ni léegi nag jàpp nañ 11 fan ci weer wii ci la Ousmane Sonko di dem wuy ji Assemblée nationale ngir def déclaration de politique générale. Abdou Mbow dégtal nañ leen ay kàddoom sànq gannaaw ndaje mi ñu woote woon foofee, waaye waa Pastef ñoom d'accorduñ ci. Député Ismaïla Diallo nee na ndax dañoo violé lii di règlement intérieur bi, 8 fan lu gàtt gàtt war nañ ko may premier ministre. Ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Serigne Saliou Seck.
Règlement intérieur bi nga xam ne ñun ñoo àndoon, ñun ñëpp, groupe parlementaire yëpp, ne nañ ko defaraat. Groupe règlement intérieur boobu lañ tey jii violé waat la loi. Tey, qu'est-ce qui s'est passé en conférence des présidents? Ne ñoom lañ mooy projet de loi yi déjà dañoo salfaañe calendrier bi. Imaginez trois projets de loi yëpp ñu superposé ko ne dañ koy def ci 2 fan, maanaam samedi ak lundi. Loolu sax garaawul, mais imaginez déclaration de politique générale bi nga xam ne article 97 moo ko encadré du règlement intérieur. Moom mi nga xam ne dafa wax ne bu fekkee ne informé nañ l'Assemblée nationale, dafa war a toog délai au moins de 8 jours balaa ñoo jàpp date. Avant de prendre une date, dañoo war a toog une délai de au moins de 8 jours. Démb lañ jot information bi le 4. Boo compté le 11 boobu ci boppam ci la 8 jours yi mot. Donc kay le 12 wala ba le 13 wala le 14 wala le bu jëm kaw la ñu waroon jàpp déclaration de politique générale bi. Donc bu ñu ko jàppee le 11 boobu mooy jalgatiwaat nañ yoon comme ni ñu ko jalgatee woon auparavant.
Kon
comme ni ñu ko defoon ci débat d'orientation budgétaire.
Kon nu ngeen nar a def?
Ñun wax nañ leen ko, waxoon nañ leen ko démb, dinañ leen ko waxaat tey.
premier ministre du dem Yéen ndax ni ngeen ca dem bu Yewwi Askan bi?
Loola loolu duñ ci liggéey, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Ismaïla Diallo, député Pastef ca Assemblée nationale. Assemblée googu nag, ajjumay suba ji bu dellusee ci la ko Diomaye Faye, président de la République, di mën a tas. Bu ko tasee nag dana yore doole ju bari, ndax moom dong léegi nag mooy ganaar gi weete wana wi di gëse tànk bu ko neex, ndax ci article 52 nag lay daal di aju. Doole jëpp ci loxoom lay nekk mennum moom, ndax assemblée tas na te yeneen kuréel yi daanaka seenu dogal dootul bëri, ndax dàq na seeni président ba noppi. Article 52 boobu lum ko may ak fu muy jaar ba may ko leeral yi jomaroon.
Sénégal bu fekkee ne amatul Assemblée nationale, bu fekkee ne dañ ko tas ci 12 fan ci weeru septembre, réew mi dina dund ci ay situation exceptionnelle. Njiitu réew mi dina mën a rek daal di sukkandikoo ci article 52 ci constitution bi. Article 52 dafa leeral ne rek bu fekkee ne institution yi nekk ci réew mi wala indépendance réew mi wala sax réew mi ci boppam moo am ay jafe-jafe yu taratar wala déggoo bi nga xamante ne réew mi da ko jël diggante waa bitim réew te mu jaxasoo jaxasoo bu métti métti, ndax menace moo ci am ba tax sax fonctionnement bi nga xamante ne réew mi da ko war a doxee doxewul noonu, wala sax pouvoir public yi wala institution yi dañ leen arrêté ndax mënuñu def dara. Njiitu réew mi am na ay sañ-sañ yoo xam ne rek war na ci mën a sukkandikoo ngir daal di liggéey. Mën na ci noonu sax daal di rek jàkkaarloog askan wi, yëkkati ay kaddu, jël ay mesures yoo xam ne rek dina tax ñu rétablir li di fonction régulière pouvoir public yi ak ni institution yi di doxee ngir rek réew mi mën ci mucc. Donte dina am ay pouvoir exceptionnel nag, jamono jooju mënul rek daal di def lu ñuy wax révision constitution bi. Naka la njiitu réew mi mën a doxalee nag ak kopparu réew mi bu fekkee ne Assemblée nationale amatul? Njiitu réew mi ci boppam mën na indi li ñuy wax loi d'habilitation bi nga xamante ne rek disposition la boo xam ne rek dafa tax njiitu réew mi bu sukkandikoo ci article 77 bu constitution bu Sénégal mën na ci jël ay matuwaay sukkandikoo ci li ñuy wax voie d'ordonnance. Waaye mënoon na gën a yomb ci moom bu fekkee ne Assemblée nationale da ko joxoon habilitation boobu ngir mu mën a rek doxal jaarale ko ci ordonnance. Mais bu fekkee ne Assemblée nationale dañ ko tas laata mu def lu mel noonu, kon dina am ay jafe-jafe yu bari ndax budget bu 2025 du am foofu nag. Budget bu atum 2024 la ñu mën a indiwaat.
Ñu des ci institution yi ba léegi ak Conseil économique ak Haut conseil yi nga xam ni démb nag lañ dàq seeni président, muy Aminata Mbengue ak Daouda Diallo. Gannaaw bi mu amee nag, Ousmane Sonko démb nee na dërëm dootu fa dugg. Loolee nag, ndax gouvernement bi am na ci droit ak fan lay sukkandiku ngir def ko? Constitutionnaliste bii di Ndiogou Sarr nee na amuñu ci droit, dañ leen a war a continuer jox seen xaalis donte amuñu président. Al Amad Thiam moom dafa wuuteeg moom xalaat ni nag Ousmane Sonko li mu wax su ko defee def dëgg. Ñu déedéet, ngeen baal ma, Al Amad Thiam moo ni suñ ko defee dinañu kon jalgati loi. Ndiogou Sarr constitutionnaliste bi ni loolu nag du benn jalgati loi, respecté nañ ko. Ñu teewlu ci Omar Mbow.
Ci lu kenn yëgul tinul lañu dàkk njiitu Conseil économique, social et environnemental ak njiitu Haut conseil des collectivités territoriales, ñu jëlee leen kon ci seeni fonction. Mu doon ab dogal bi nga xamante ni njiitu réew mi jël na ko ginnaaw ab décret bu mu génnee. Laata bile not nag, premier ministre bi daal di woon na ko wax ba pare. Ousmane Sonko yokk ci ne ñaari compte yi lee ñaari institution dinañ leen bloqué. Bi ñu sukkandikoo ci président Juriste sans frontières di El Amad Thiam, du njiitu réew mi, du it premier ministre am, kenn si ñoom amul bile droit.
Sur la base de quoi loi jox benn institution na ko sa budget bi 10 000 la ci at mi? Premier ministre toog ba mu nekk ko wala président toog ba mu nekk ko na ko 10 000 dama koy changé. Déedéet, décret mënu koo changé. Décret bu président boobu mënul modifier li nga xam ne assemblée moo ko voté woon ne yow kat, yow waa HCCT ak waa Conseil économique, social, environnemental jox lii mooy seen budget, ku ne 20 000. Premier ministre yoon da koy dindi, président ko mënu ko dindi parce que président décret lay procédé, alors que l'Assemblée nationale, loi de finance bi, c'est une loi. Même budget présidence, loi ko defal, loi moo ko dindiwaat. Budget primature, loi moo ko defal, loi moo ko dindiwaat. Mais loi mënta def décret di ko dindi, loolu mënta nekk. Ñu ko defee dañuy viol loi bi, dafa mënta nekk sax.
Bile xalaat bu bile juriste nag, Ndiogou Sarr daal dina ko taxañ sànni si poubelle bi. Bi ñu sukkandikoo ci constitutionnaliste bi, yoon la kon bu fekkente ne dañoo dàkk njiitu Haut conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental, lenn waru ci tegu lu dul kon ñu bloqué yi les comptes.
Bu amatul président, cela veut dire que donc institution bi naturellement day bloqué, bien que institution banque, parce que ndeyu charte réew mi moo jur institution yooyu. Comme nag moo leen jur, tant que ndeyu charte réew mi ñëwul nen dama leen di dindi, mënuñu leen dindi. Waaye nag comme que président bi nag moom président la moo koy fal, président foofu nag dafa jël benn sañ-sañam, parce que lu mu yóbbu loi bi assemblée pour ñu wote ko, comme que député dañoo bañ, moom aussi mu jël benn sañ-sañ dindi ci ne si bopp bi. Boobaa nag institution bi mootul dox, day taxaw.
Bu fekkente ne kon leer na, dañuy daal di kon dissoudre li nga xamante ni moom mooy Haut conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental. Lu toll ci 200 agent wu l'État dinañu perdre seen emploi.
15 minute gannaaw 9 waxtu ca dagg miñaan ak dagg xolpa.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wéy ci wàllu xabaar yi ak ndox mi ak gàmm gi dana doy sëkk nag ca Medina Baye, gannaaw ba nga xamee ne nag ministre bi ñu ko dénk di Cheikh Tidiane Dièye demoon na fa nag, ci la ko xamle, wax ne nag matuwaay yi mat a fab fabees na ko fi mu ne nii nag ngir jëm ci ba ci lu wàllu jëm ci assainissement di cat gi itam nag noonu ak ndox mi nga xam ni xorom si daf cee tàmbalee wex xat yëpp, ay pexe yoo xamante ne ni ñi ngi ci gouvernement bi di ci taxaw. Ñu fekk ca diwaan ba Fatou Mbow.
Ci jafe-jafe ñeel wàllum ndox bi fii ci diwaanu Saloum, rawat nag waajtaayu gàmmu jile, jëwriñ bu ñu gàllu wàllum ndox ak wàllum set bi nag daal dinay amal doxum nemmeeku ci yenn ci ay bërëb, tax ba mu daal di xamle ne jaadu na ñu war a régler jafe-jafe yi ñu nemmeeku ngir ñu mën a séddale ndox bi ni mu waree.
Am na forage bu mag boo xam ne mooy jox Kaolack ci Medina Baye ndox, muy forage F4. Dañu fekk mu am ay jafe-jafe fan yi yëpp, ndax tuyaux yi dañuy yàgg yàggaay boo xam ne dafa demoon ba bënn. Loolu mooy situation yi ñu fi fekk ba ndoxu xorom mi di si dugg ba nit ñi mën ñu koo jëfandikoo. Dès aujourd'hui commencé nañu liggéey et fii ak 3 fan forage boobu dina mën a duggaat ci réseau bi pour que gàmmu gi mën a am, nit ñi am jàmm.
Cité religieuse nag di dalal ak gan yu bëree ci jamonoy gàmmu, tax ñu daal di génne ay citerne ndox yu bëree ngir mën a jàppale askan wi.
Am na point yoo xam ne dana am jafe-jafe, moo tax génnee nañu ay camion citerne yoo xam ne dina ëpp 30 camion citerne yuy wër ci biir dëkk bi di duy ndox di ko yóbbul nit ñi ci seen biiri kër. Mais bu amoon baisse de pression sax, ñu indi leen ndox, ak ci biir quartier yi ñu def fa ay point yoo xam ne itam dana am ndox ñu ko si mën a jot.
Di jëm ci wàllum assainissement bi nga xamante ne mu ngi.
Ngi wéy di tere nelaw askan wi. Jëwriñ bi nag di Cheikh Tidiane Dièye di dalal xel yi, rax si doole di xam ne dinañ ci def lu ñu mën.
Waaye def nañu dispositif boo xam ne fépp fu ndox di taa, sapeur pompier ak ñi ñu àndal ñëw pomper ko, ak fépp foo xam ne nii pompage amu fa itam, ñu ñëw manque ko ak camion yi daal di koy yóbbu. Nawet bi fa ba fii ñuy waxee, alhamdulilah.
Bu moyee tukkib nemmeeku ci yenn ci ay bërëb fii ci Kaolack, lu ci mel ni Medina Baba, Coofak, Bande Dawzo ak yeneen. Jëwriñ bi nag daal dinay sàkku ab ñaan ci wetu xalif général bu Medina Baye. Daje bu ni mel nag am na solo loolu ngir ñu mën a réussir seeni projet yu dëgmal la. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Des ca diwaanu Saloum boobee, jàll ba Jaafat. Aïssatou Ndiaye, député maire ba, moo wax ci Assemblée nationale ci xew wi bërki démb ni nag am na lu toll ci 300 milliards yoo xam ni war na faa jëm si ci ay infrastructure de ay projet. Ñi ànd ak Diomaye Faye, Diomaye président, daal di koy weddi ni loolu nag du lu wér. Te nag ñoom ñooñu nag bëgg nañ ñu daal leen sax indil délégation spéciale ndax yorin woo xamante ne nii nag dafa salfaañoo bu baax a baax. Mariama Ndiaye moom responsable politique coalition Diomaye président, porte parole bi, ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Naqar lañ am, ndax lu tax ñu am naqar? Dañoo am mairesse boo xam ne une députée mairesse au nom de Aïssatou Ndiaye Tall, bu dem ba Assemblée nationale ne mu nee na gàcce ngalaama moom, ndax yoon bii ngay gis def nañ si 300 milliards et quelques. Man waxuma ko de, vidéo yaa ngi nii moo ko wax ni ne 300 milliards et quelques lañ si def. Ma lay laaj nag, ndax yow mii taxaw ak man ak àdduna bi ñu nar a gis yëpp, ñu xool ndax yoon bi 300 milliards mi ngi si. Ñu bëggoon le président lañ bëgg interpeller ko, mu ñëw nu mu gën a gaawee, mu indi ñu les inspecteurs généraux d'État si commune Ndiaffate bi, ñu ñëw auditer ñu sunu rang-rang bi, ñu wax ñu fu suñ 300 milliards yu dugg. Loolu lañ bëgg. Bu loolu weesoo, nee na juróomi dëkk moo ko desee électrifié si commune am. Fii may wax ak yow, la zone de Waladekh, 17 villages la. 17 villages yi, 4 villages ngay dem tey taal lampe courant am fa, 13 villages yi gisuñu courant, dégguñu courant. Commune bi kii dañoo doyal si moom parce que pare na moom, xamal na boppam ne pare na.
Ñu dem ba Ndar, 47e édition ñaari rakka yi Sëñ Touba julli woon ci bureau gouverneur ca Ndar, ñu ko doon fàttalikuwaat tey jii 5 septembre 1895 la woon ci yoonu géej gi. Gouverneur bu bees bi di Alxasan Sall moom ci discours am dafa sàkku ci ndaw ñi ñu xam ni réew mi dafa am ay kenn yu mu tegee ak mag ñoo xamante ne nii dafa am lu ñu fi def ba mu yegg si fii, te loolu lu su war a waggar la. Ñu déglu ko ci micro Ousseynou Diop.
Waaye it gis ni gouvernement bi dafa bëgg a teg liggéeyam ci valeur ak vertu yooyu, muy courage, muy jom, muy fit, muy gëm sa bopp, muy effectivement liggéey ni ko mu di waxee ca topp ndigal. État nag topp ndigal mooy topp loi ak règlement. Liggéey nag moom valeur la bu nga xam ni ñun ñëpp dañ ko war a suuxat. Ñu koy def appel ci xale yi, wane ni bu ñu toogee fii ñu toog ak kàttanal gouvernement bi ak politique yi nga xam ne gouvernement bi koy def, incha Allah gëm nañ ni seen avenir. Bis bu mel nii nag soo ko gisee ak ñi nga xam ni ñoom mbooloo mi nga xam ni ñëw na fi, mbooloo ñi nga xam ni xëy na bokkuñu woon sax ay jëmukaay ci wàllu politique, ñii ci wàllu leneen lu nga xam ne sax dul politique doo ñu fréquenté ni, mais bis bi boole na leen ci benn bërëb.
Football la, éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations 2025, Sénégal Burkina Faso ni ki ëllëg la ci Diamniadio, stade président Abdoulaye Wade. Tey jii ci ngoon gi nag ñaari entraîneurs yi ñoo doon janook taskatu xabaar yi. Dañuy njëkkee ak Aliou Cissé. Moom nag nee na ni mu gis ci wàllu ko pas-pas ci gone yi mu daal la yor daal dinay dal xelam. Moo tax nag mu jàpp ni équipe bi am na bépp jumtuwaay gu war ngir daal di génn nag ci jongante bi ak résultat bu positif boo xamante ne ni kenn du mer ci wàllu ko supporter yeeg joueurs yi. Moom Aliou Cissé lañ ci déglu.
J'ai trouvé des joueurs vraiment motivés. On a pu travailler durant 2, 3 jours pour vraiment mettre en place les choses qu'on veut mettre en place malgré le temps qui est très court. Mais comme je l'ai dit, on est prêt, on est prêt aujourd'hui. C'est vrai qu'on est resté un petit peu sur
Gis naa ni xale yi nag am nañu motivation loolu, donte ne nag xaw naa xat ndax 2 jàpp 3 fan kese lañu jotoon nag nekk ngir liggéey pour teg dara, waaye terewul noppi nañu moom ngir daal dee am taxawaay bu mat sëkk ci bile match, donte ne nag sunu match bu mujj bi yëf yi demeewul leen ko Bëggee woon suñu diggante ak waa RDC, waaye fi mu toll nii nag noppi nañu. Jàpp nañ ne kat attaquant yi ñoom ñëpp am nañu bagage yi war ngir mën a am nag efficacité ci attaque bi, boole ko tamit taxawaay gu dëgër ci wàlluk défense, ndax loolu moo ñu mën a may ñu mën a tàmbali nag li nga xamante ne mooy éliminatoire CAN bi. Waaye jàpp naa ni Sénégal am nañu nag jumtuwaay yi war ngir mën a nag qualifier ci Coupe d'Afrique bi ci juróom benn jongante yi nga xamante ne moo ñuy xaar. Gis nañ nag début de saison la jongante bi daal dee tombeel, waaye terewul am nañu ay pexe yu ñu daal dee teg, ndaxte tamit du jour yëpp ñoo am temps de jeu. Ñii seen club dañuy jouer, ña des nag toog di xaar. Ñun moom suñu ngëngëm du changé, mooy fexe ba match yi nag ñu daal di koy aborder ci anam gu mucc ayib, ndaxte du benn jongante boo xamante ni dina yomb si ñun. Te bii ñuy xaar nag suñu diggante ak Burkina Faso, jàpp nañ ni mooy gën a métti. Déjà gis ngeen ne Burundi gagné na, mooy wane ni suñu déplacement bi ñu war def seen dëkk dañ ñuy xaar ak xaar bu métti. Kon gis nañ ni du yomb si ñun, waaye nag dara ci jamono yu mel ni nag ci la ñu war a wane suñu xarañte, wane ni nag ñun bokk nañ ci équipe yi gën ci Afrique. Xeex xeex rek la laaj nag, ndaxte li ma leen wax rek, mën nañu ñafe ba génn ci ñaari journée yi nga xamante ne nii moom moo ñuy xaar. Pression bi tamit nekkul lu bon, baax na, ndaxte tamit exigence la ci askan wi, ci supporters yi bu ñu am ci seenu équipe, te loolee tamit mooy li jaadu, waaye tàmm nañ ko.
Supporters, l'exigence de notre peuple envers cette équipe-là qui est légitime, qui est normale. Et je crois que les joueurs arrivent à gérer ces genres de pression-là.
Gannaaw Aliou Cissé, entraîneur bu Burkina Faso, moom nag nee na jongante bi match bu décisif la te boo xamante ne nii ci la ñu war a wane seen bopp nag, te dina leen may nag ngir ñu mën a natt seen bopp ngir li des ci ay journée te nekk ci seenu kanam. Moom Brahma Traoré taxul nag mu ni donte ne Sénégal doon na équipe bu mag ci wàllu football, du tax nag ñoom ñu yoxooxi benn yoon, daanu wane fulla ak pas-pas gu mat sëkk. Moom Brahma Traoré la ñuy déglu.
Nous pensons que c'est un match décisif. Et comme vous le savez, le Sénégal, c'est le favori du
Xam nañ ne nag match la boo xamante ni bu décisif la, te it du doon match bu yomb lool, ndaxte dal ci Sénégal moom daanaka dina tax yow nga xalaataat bu baax a baax ban taxawaay nga ci war a am, ndax Sénégal ko ne xam ne ni bokk na ci équipe yi gën a mag ci Afrique, te it mooy favori ci groupe bi. Moo tax nag du yomb lool ngir daal di tàmbali ak équipe bu demee ni ki Sénégal. Donte nii la yëf yi demee nag, du tere ñun taxawaay bi ci war daañu ko am ak tamit pas-pas gi ci war. Défi bu mag la, donte ne xam nañu Sénégal nag équipe bu nu war a respecté la. Moom kañ danañu fexe daal ba match beek nu mu mënti demee ci évolution bi ñu daal di ci adapté wu, te li ñu am lépp nag danañ ko joxe ngir fexe nag ba résultat bi du doon nag boo xamante ni dañ koy réccu. Te mën nañ ko, te li ci war yëpp daanu ko def. Te sax mën naa ni man bég naa ci tàmbali ak équipe bu mel ni Sénégal, ndax mooy favori bi, te it dinañu may ñu mën a natt suñu bopp, xool ana lan war a jooyantiwaat ci yeneen jogante yi ni xaar. Moo gënoon nag nga xamante ni dañuy mujjee Sénégal, su boobaa yëf yi pression lay nekk si ñun. Man nag samay joueur noppi nañu fi mu toll nii nag, ci ñun encadrement bi la des ñu xool ban 11 la ñuy teg ngir mu départ, waaye joueurs yi ñoom ñëpp noppi nañu, am pas-pas gu mat sëkk nag ngir wane xarañte ci bi la jongante. Donte ne Sénégal équipe bu mag la bu nu jox cër, waaye ñun nag am nañu suñuy ngalay jokk, suñuy pexe ngir dëggal suñu bopp ci bi la jongante.
Tous motivés pour ce match, comme je l'ai dit, c'est face à une grande équipe et il va falloir montrer quelque chose. Donc nous aurons nos arguments.
Makumba, équipe bi Sénégal war a dajeel altine nag Burundi la. Burundi moomee tey ci jongante bi doxoon ci digganteem ak Malawi, ñoom doomu Burundi ñoo daal di dóor 3 bal ci 4. Leneen ci ay résultats yoo xamante ne nii ci Afrique la aju ba tey, jëm nag ci éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations 2025. Jàppal ni Tunisie moo daal di dóor Madagascar 1 bal ci dara. Algérie moom 2 bal la daal di dóor Guinée équatoriale. Guinée Bissau daal di dóor Eswatini 1 bal ci dara. Ghana, Angola moo ko daal di bett, yoxosu ko 1 bal ci dara. Congo danu Denis Sassou Nguesso moo daal di dóor Soudan du Sud 1 bal ci dara. Centrafrique 3 bal la dóor Lesotho. Burundi, comme ni ma ko waxee, moo dóor Malawi 3 bal ci 2. Ñu daal di wax ci lenn ci ay jongante yoo xamante ne ni ma nga doon am fële ca Europe ci football ba tey, jëm nag ci première journée bu Ligue des Nations. Portugal bu Cristiano Ronaldo moo daal di dóor Croatie 2 bal ci dara. Cristiano Ronaldo daal di dugal ñaareelu but bu waa Portugal. Espagne moom dafa daal di témbo ak Serbie, kenn dugalul dara ci sa kangi morom. Ñu wax ci leneen ngir jeexal bi la yoon wàllu karaté ak championnat d'Afrique yi nga xamante ne ni mooy am fële ca Tunisie, capitale ba di Tunis. Délégation bu Sénégal daal dinay àgg nag ni ki ci àllarba ji ak 13 athlète ñu war xamante ni ñoo war a bokk ci boobule compétition. Waaye laataa yi fi di tàmbali, am na assemblée générale d'information boo xamante ne nii amal nañ ko, jëm nag ci wàccaayu Jeux olympiques de la jeunesse yi war a am ci atum 2026 fii ci Ndakaaru. Mu bokk ci poñ yi nga xamante ni daal nañ ko fay yëkkati, mooy xool nu ñuy def ba karaté daal di bokk ci compétition wala discipline yi nga xamante ni compétition lay nekk ci yooyu lekk jogante. Tax nag ba ki nga xamante ni moo di Mouhamed El Mokhtar Diop, di président fédération sénégalaise bu karaté, bokkoon ci yooyu lekk ndaje ngir daal di défendre nag position Sénégal ngir fexe karaté daal di bokk ci discipline yi nga xamante ni ci wàllu compétition yi dañ leen daal di enregistré. Moom Mouhamed El Mokhtar Diop nekk tamit chef de délégation ba la ñuy déglu ci jokkoom ak Youssouf Bodian.
Yegg si nañ ci jàmm fii si Tunis. Donc délégation bi yëpp yegg si nañ démb. Ça a permis athlètes yi dem def seen pesée, jël seen accréditation. Donc voilà, man ci laa dem assemblée générale d'information bu Fédération africaine de karaté. Assemblée générale d'information la woon, dafa amoon benn point boo xam ne dañ ci waroon wax ci affaire Jeux olympiques de la jeunesse yi nga xam ne Dakar lañ koy organiser 2026, te mu am ay incertitude sur ndax karaté dina bokk comme sport de compétition ak wala dafay bokk ci sport yi nga xam ne moom la ñu wax ne démonstration rek la ñuy def. Donc c'est important ñu xool nan la ñu war a taxawee, lan lañ mun def pour suñu autorités yi ak ñëpp ñoo xam ne mun nañu ci jàppale rek ba ñu maintenir karaté comme discipline boo xam ne.